Assalamu aleykum, musidɓe Fuladu ndaarooɓe Tas Art TV, min calmini on, min njuurimaama on, min mbeltaniima on e njaadigal ngal njaadoron e amen. Hannde noon spécial santé, ɗum woni cellal ɓanndu, ɗi arani on ɗo e Arbu Moussa Mbolo mbo Kolda. Ɗum noon ko addi ɗum, onon nganndi ndunngu ɗum fokkiri arde, te kala mbiɗo ndunngu wiya nawnaaje. Te onon nganndi noon nawnaaje ɗe ko addara ɗum ko ɗi heewi, ndiye ɗe ko heen tawa, ko wayi no ɓowɗi en ni e ko heewi e heewi. Jooni noon en mbaawat yiidude e musidɓe ɓe, goro o okkira miijo muɗum honi neɗɗo waawra waɗde haa rento ɗum ko faadi e ɗee ɗoo nawnaaje. Onon nganndi miijo wooro yonta. Jooni noon en naatat e musidɓe meɗen he, lamnden goro o haala hoɗum woni miijo muɗum. Neene, men salminiima, innde e yettoode.
Innde am ko Fatmata, yettoode ko Danso.
Yo Fatmata Danso, jooni onon anndi noon ndunngu ari, kala wiiɗo ndunngu wiya nawnaaje. Jooni hoɗum neɗɗo, wono neɗɗo waawra waɗde haa haɓoo ɗee ɗoo nawnaaje?
Ɗee ɗoo nawnaaje kay, ana nannga sukaaɓe ɗan ndiyam, waɗa sankeeji, reeno ko jokka ko laaɓi. Sabu na so a tuuni, ko nawnaaje tun watta.
À part sankeeji ɗi, e hoɗum e hoɗum kala neɗɗo waawi waɗde, maanaam to bannge nder galle muɗum haa waawa haɓaade ɗee ɗoo nawnaaje?
Wona sukaaɓe ɓen kadi rentoro ɗen ndiyam tuunuɗam. Ɗum tun ko kajooje ɓole watta.
Awa, jaaraama, on nani ko mbo wiyo ko sukaaɓe ɓe rentine ndiyam ɗam, joom en waalo e sankeeji, onon nganndi ɗum e tawa e ko wallara en kaɓagol ɗee ɗoo nawnaaje. Jooni noon en njahat yeeso kalan ɓee ɗoo meɗen musidɓe, min calmini on, min juurimaama on, innde e yettoode.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Min ko Ibrahima Ba.
Ibrahima Ba. Ibrahima Ba, onon nganndi noon ndunngu ɗum ari. Ndunngu ɗum si ari, pali o heewat. Ngo miijo ngokkirton haa yimɓe ɓe waawata pali o waɗaani ɗumen dominé?
Min daal e hakkilan ko waawami wiide ko reenagol moƴƴa moƴƴa. Te santiyeeji ɗin ɗi c'est très important e population o. Wona njana, wona tokooso. Kala ma mo alaa yo yaw itta mbuuɗi mum sooda sanke, walla ya waɗa demande ka hôpital walla ka pharmacie. Porté sa ɓeynguure ma nde. Parce que sa haɓɓi sanke o no gasa Allah faabo ma daɗa nawnaare nde. Parce que ɓowɗi ɗi no jeeya e ko woni ɓeydande yimɓe nawnaare pali nde. Jooni noon sa ɗaɓɓi sanke, a haɓɓi waɗi ɗon ɓeynguure ma nde, a toppitike no gasa Allah faabo ma. Hay si aroyi wonno heɓata doole e maɗa. Eyyi, min ko aɗon mi anndi.
Awa, jaaraama. On nani oɗo men musidɗo ko wiyo ko sankeeji ɗi e ɓura taweede e ko wawra en wallude ko. Jooni oɗo kala en ngokka mo ran micro o, kankala mo haala heen miijo muɗum. Min calminiima.
Assalamu aleykum wa rahmatullah. Fii o pali de kay ko konno oɗo innirɗo ni. Ko a waawi protégé de, parce que salteeji ɗin kadi, hono on mbaletiji adda e ɗum. Et puis o ɓowɗi jindayɗi ni kadi ɗum a foti heɓude sanke. Après kadi laamu onon o waawi wallitaade yimɓe ɓen e affaire wano programme fayɓe ɓen ni, vaccination ji ɗin. Ɗum no addi important molnaaɗo e mum. Yimɓe noon ɓeyda civilisation, surtout kan ndungu ɗo. Ɗum ɗon no mari important moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ko ɗum wawata wallude yimɓe en to. Haray, merci.
Awa, musidɗo, a jaaraama. On nani comme no mbo wiyo ni, diye ɗe ta yimɓe ɓe accaani ndiyam ɗam jooɗo, wona ron, ɓooya ron, ta huppaaka. Onon nganndi ɗum kalan ɓonngu kay kala ɗo heɓara ndiyam e salte ko ɗon tan wawra hejje. Jooni noon enen kayno ɗo baaba meɗen goɗɗo, en njahat kankala ngokken mbo micro mbo haala heen miijo muɗum.
Waaw, mooy solution yi ma leen war a ñu jël ay matuwaay rek, ndax nawet bu jotee lu bari pël yi dafay bari, yooyu itam dañuy bari. Léegi li nga xamante ne nañ fàggandiku daal ci sànke yi. Waaw, di fexe bu ñuy dugg, bu ñuy tëddaa ñu dugg ci sànke yi, muy mag muy ndaw. Loolu suñ ko defee rek Yàlla mun nañ cee dimbali, ndax loolu santé, loolu nit ki booy dimbali, bu ñu lay dimbali na nga dimbali sa bopp. Day ñu ne fagaru moo gën faju. Boo fagaroo lu bare ngi ci Yàlla suñu borom dina la ci muccal. Sànke yi daal loolu laa ci xam, te koo xamante ne dem nga boo seet loo xamante ne yëgaloo ko ci sa yaram, nga daw dem ci santé yi. Santé yi loolu mooy seen taxawaay. Bul dem a dem a dem a dem ba affaire bi dem boo dugg ci sa yaram, te santé nekk fi, boo eggee ci santé ñoom tam mën nañ la ci jox ay solution, ñu jox la ay garab. Man daal li nga xam ne mun naa ko ci wax na nañ góorgóorlu ci sànke yi, mooy suñu matuwaay, mooy suñu ngànnaay, muy mag muy ndaw. Bu ñuy tëdd ci biti ñu takk sànke yi, bu ñuy dugg ci biir néeg yi ñu takk sànke yi. Loolu suñ ko defee Yàlla suñu borom mën nañu dimbali ci pali bi, ñu am ci suñu jàmm.
Musidɓe, onon nganndi noon Fuladu ko Bukar seeɗa, Hammet seeɗa, enen darodi ɗo noon e maam meɗen goɗɗo, kañ noon mbo leɓa e ɗemngal ceɗɗe. Maama, min calminiima.
Ñeejo.
Innde e yettoode?
Nten to mo Jaari Jallo leti.
Jaari Jallo. Yo Jaari Jallo, onon njii ɗo noon ndunngu ɗum ari. Ke kala mbiɗo ndunngu wiya nawnaaje. Hono honde feere neɗɗo waawra waɗde haa waawa dadde ɗee ɗo nawnaaje?
Paliyo ñiŋ moo bee maŋ haañi a la, ɓayri a ka moo faa le. Niŋ a ye i muta tili 2 soko dindiŋol. Keebaalu maŋ haañi soko dindiŋol. M bee ŋa n faŋ maakoyi, ŋa Ala ye n maakoyi, ŋa n faŋ maakoyi. Niŋ booroo naata, niŋ i ko vacciné, ŋa n na dindiŋolu bondi i ye vacciné. Niŋ i ko booroo ka a dii, n faŋolu keebaalu ŋa a miŋ. Wo doroŋ ne si n tankandi noo. Bari niŋ i ko vaccination, doolu be bori la, i be nukuŋ na, i be diŋolu nukuŋ na. Wo maŋ beteyaa. Bari saasaa niŋ a naata kay, a buka moo kaari. Yoo, wo le ye a tinna a tankandaŋo m bee ŋa n wakkili wo la vacciné. Yoo, hani ñiŋ fenkoo, ñiŋ corona, ntelu ŋa n vacciné le. I ko a maŋ beteyaa, bari ntelu ŋa n na kartoo fele n bulu, ŋa n vacciné le. Bayiri moo Ala ka i maakoyi le, i ye i faŋ maakoyi. Yoo.
Toujours spécial santé bi nag, ñu daje ak suñu benn soxna fii nii. Comme gis ngeen ko nag, xam ngeen ne moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoom war nañoo gën a moytu lii di sibiru. Léegi daal dañ koy daal di tàllal suñu micro, mu wax ñu turam ak santam. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi sant, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Man maa ngi tudd Awa Ndiaye, maa ngi dëkk fii Kolda.
Kolda.
Waaw.
Waaw, Awa Ndiaye, xam nga ne nawet bi jub si na, te ku wax nawet wax sibiru. Lan nga ñu mën a conseiller ak yan solution nga ñu mën a jox pour ñu moytandiku lii di sibiru bi?
Xanaa fagaru rek, ndax liñ naan fagaru moo gën faju. Fagaru bu baax, ndax nawet bi moom bu ñëwee daanaka lépp lay indaale. Dañuy sant Yàlla nag, di gërëm Yàlla bu baax, di ko ñaan nag fan wu gudd ak wér, mu musal ñu ci balaa yu baree bari. Ñu góorgóorlu bu baax, sàmm xale yi, ndax sibiru moom bàyyiwul mag, bàyyiwul xale. Moom bu xasee ñëw rek ñëw na. Dañuy góorgóorlu bu baax, ñu sàmm xale yi, te tëdd ci sànke yi, tey defar mbalit bi ak ndox yi, di ko sàmm bu baax a baax, ndax sibiru daal lu ne xaj na ci. Dañuy gërëm, sant suñu Borom bu baax, di ko ñaan nag fan wu gudd bu baax, musal ñu ci balaa yu baree bari.
Soxna si, nga xam ne sa morom jigéen yi nga xam ne actuellement ñu ngi mel ni yow, lan nga leen di conseiller pour ñu nga xam ne, xam nga ñëpp xam nañu palu grave na, surtout nag ci jigéen joo xam ne wérul?
Waaw, palu moom garaaw, ndax su ñëwee moom day ànd ak doole. Kon sama morom jigéen ñi, maa ngi leen di ñaan bu baax ngeen sàmm xale yi, ku nekk sàmm sa bopp, sàmm xale yi bu baax, xool fi ñuy tëdd, di raxasu, xool li ñuy lekk, ñu góorgóorlu bu baax, ndax palu moom fépp la ne, mi ngi ci mbalit yi, mi ngi ci ndox yi. Boo génnee, bàyyi xale yi ñuy wër ci mbedd yi taxawaalu, bu ñëwee mën nañ koo indaale, mooy loolu daal.
Waaw, musidɓe, comme no mbimi on ni tan e toujours émission moɗon Cellal Ɓanndu, ɗo noon enen jooɗodi ɗo e mama meɗen gooro, kankala en gokkan mbo micro o, mbo haala innde muɗum e yettoode muɗum. Mama, min calminiima.
Tonti, ŋe danku, ŋe jo.
Innde e yettoode?
Sona Sagna. Ñiŋ paliyo pour ye tanka a ma, fo ye seneyaa. Aniŋ dindiŋolu fanaŋ ŋa i bee laa le, ye i laa sankee kono. Fo ye seneyaa, tanoo noo. Jiyo le tara ponoo kono, jiyo le tara poti kuruŋ kono. Wo ka suusulaa naati le. Ye hakkiloo tu wo to faŋ faŋ, ye kanta wo la. Ye seneyaa daa, koridaa ye seneyaa, buŋo ye seneyaa, wo tuma i si tanka noo suusulaa ma. Musu konomaa, m be muŋ karafa la i ma. Ye bakiri i kana hawja muku ye i laa bantoo to, ŋa i bee laa le, ye i laa suusulaa e sankee kono. Parce que suusulaa mu itelu tanoo ti, ŋa ye muta, ŋa ye diŋo muta i kono kono, a ka faa le. Ye hakkiloo tu faŋ faŋ, ŋa i bee laa le, kana i laa bantoo to, ye i laa sankee koto. Wo le be i tankandi la paliyo, paliyo maŋ beteyaa itelu la, a ka i diŋo le faa.
Awa, musidɓe tedduɓe ndaarannooɓe Tace Art TV, ko ɗum ɗon wonno émission moɗon Cellal Ɓanndu. On njii ɓe men yimɓe ɓe témoignage ji mumen ɗi, gooro o haali honi neɗɗo waawra waɗde haa rento ɗee ɗo nawnaaje. Onon nganndi noon en njehi en ndaari mawɓe ɓe, ɓe kaali. Onon nganndi noon hannde ko mawɗo woni piw. Kañum haalta hono neɗɗo waawra waɗde, kañum reeni galle. Onon njii nani gooro o haali miijo muɗum, miijooji ɗi njooɗi e ɗemngal yo ɗemngal leɓaama ɗo, woɓɓe leɓi e ɗemngal ceɗɗe. Ko ɗum noon woni Fuladu. Awa musidɓe, min mbeltaniima on, min njuuri on, min mbeltiima ko njaadoron e amen ko. Minen mbiya on nanta on njejiraani waɗde abonné e chaîne amen YouTube Tace Art TV. Min ngokka on rendez-vous haa e numéro goɗɗo Cellal Ɓanndu. On jaaraama.